Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Fatou Abdou Ndiaye daal dina yëkkati ay kàddu jëme ko ci li nga xam ni moo di tolluwaay réew mi, waaye tamit daal di woo ñi nga xam ni ñoo di gouvernement bu Sénégal ci ngir kat ñu gën a taxaw ci li nga xam ni moo di bëgg-bëgg askan bi le wala ak ci jafe-jafe askan gi. Ci loolee moom ay kàddu yu am solo yi mu daal di wax, moom tamit ba léegi daal di ne xamle jamono guñ toll ni mun nañ ne gis nañ yéen li nga xam ne ci ay yàqu-yàqu dafay am ci marché yi, te loolee dara warula ko dul jàppal ma jàpp. Ci ginnaaw ji loolee dañuy déglu kàddu yi nga xam ni moom la yëkkati daal di ñëwaat.
Kédougou nekkee, parce que sud-est la mu nekk ci zone boo xamante ne daanaka boo ko xayma dafay nekk frontière entre la Guinée et le Mali. Te boo waxee ci Mali wax ay groupes terroristes yoo xamante ne ñi ngi daanaka di opérer ci frontière bi. Nga jël réew bu ci mel ne Guinée également, dafa am benn insécurité boo xamante ne dafay am foofu. Ba tax na aujourd'hui je pense que ne suñu autorités yi ñoom ñoo war a def ay jéego bu baax a baax ci côté boobu, maanaam fexe ba yokku kaaraange gi. Yokku kaaraange gi nag mooy outiller les forces de défense et de sécurité ci bërëb yu mel noonu, fexe ba askan wi fa nekk également mën a am li nga xam ne mooy une formation bu doy sëkk, ndax ville la boo xamante ne région la boo xam ne dafa riche, ndax li ko war a orpaillage mi ngi fa, am na yeneen yoo xam ne mën nañ fa suqaliku. Mais dangay gis ne banditisme bi dafay gën a law, insécurité bi dafay gën di law, ba aujourd'hui kooku nga xamante ne ñàkk na bakkanam ci attaque à main armée boo xam ne am na foofu te amoon na fa ay jamono, et bëri na également li muy am ci dans le sud-est du Sénégal. Parce que loolu yëpp xam nga lan la, dañu amul contrôle bi nga xam ne moom moo war. Lamine wax na ko léegi, muy manque de sécurité, parce que boo dee xool marché yi, lakk yi 1997 ba tey ñu ngi koy wax ci conseil des ministres. Daanaka 98 jëloon nañu arrêté boo xamante ne dañ ci tënkoon lépp loo xam ne ñeel na ci marché yi ci wàllu incendie, ñu fexe ba mën a fexe ba kaaraange gën a mën a ñoñ ci marché yi. Mais tey xoolal marché yi nga xam ne moom moo am de 2000 daanaka 23 jàpp 2024, boo dee xayma li lakk ci marché ëpp na sax 70 marché. Marché Ocass, Parc Lambaye, Kaolack entre autres, ay lakk yu métti yoo xamante ne c'est des centaines de millions de francs CFA moom lañ ci ñàkk ñoom les commerçants. Mais terewul ba tey ñoom ñooñu ñoom ñooy nangu installation boo xamante ne anarchique ci ay fil yoo xam ne jaarul ci yoon. Gis ne du am benn sécurité boo xam ne dina am ci marché yi. Ku ñëw sa morom may la fil nga taqale, keneen taqale. Maintenant bu benn lakkee da ngay gis ne boo moytuwul dafay yóbbaale yi fa am yépp. Et ni ñu koy tabaxee day tax ba même ñi nga xamante ne mooy les sapeurs-pompiers, bu ñu ñëwee pour fay lakk gi dañu am jafe-jafe pour am fan la ñuy jaar pour mën a fay lakk gi. Problème la boo xam ne aujourd'hui je pense que ne il faut que l'État mu sévir, ñëwaat ci arrêté yooyu, faire respecter aux commerçants ak ñi nga xam ne ñooy gérer marché yi loolu nga xamante ne moom lañ fi tegoon ngir fexe ba lakk yi dina wàññeeku ci marché.
Moom Fatou Abdou Ndiaye kàddu yi la daal di yëkkati ngir kat ñu daal di gën a mën a fagaru bu baax a baax ci lu jëm ci li nga xam ni moo di wàllu marché yi, waaye tamit ci lu jëm ci état bu Sénégal, waaye tamit li nga xam moo di SONAGED taxaw gi nga xam ne jamono guñ toll nii amee nañ ko ngir kat fexe la tuuba askanu Sénégal ñu daal leen di mën a fay seen alal googule. Loolu nekk na ay acte, ay mbir yi nga xam ni lu daal di am solo la, waaye nag daanaka jamono guñ toll nii moom Fatou Abdou fara fa nga xam ne moo di des médias di ab journaliste bi nga xam ni saa su ne ay jàngal yu pertinent lay daal di defar. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Buzz Actu 221.